Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné.
بمزار شريف سعد أبي كل خير وفي مزار بني بمزار شريف سعد أبي كل خير وفي مزار بني. زرت من كان حيا وميتا للمراد نال ما أرتجي. عالم آمين فضلكم ليس يخشى ما لهم من كل الورى من شبي. Sopp maami Cheikh Hamdil Maalum nel ni say baaraam wala nga Cheikh Taalibu ya min kulli xayrin ya murid al xayraati ma tabtahi. Cheikh Abdul Aziz mooy baayam Cheikh Abdul Maalum Aydara. Yow ko bokkalul maam yaa ko gën maam ndax sa maamay Seydina Muhammad Aydara yow sa maam wala nañ ko abal abraari yonent bi Sayyidul kainaati rasulul awliyaa Sayyiduna Rasulullah. Ku sopp maami Cheikh Abdul Aziz doomi Cheikh Taalib la ne ni say baaraam. Xayru nabiyina man faaqa nubuwwatu rusuli min urbin wa min ajami. Ay dara yow samaan وعد الرسل من باعت رسالتها من سماء وسرى من سائر الأمم. شيخ عبد المالم يا زمان وسيد الخلق من أغلى من خائن في مكاني ذكر بالكمال والإزم وأكرم الناس ما سلواتي بأنه خزى بالزقاء والكرم. لازم أن تبقى كبائرنا بجاي موقفنا لسابي ونادمي وذاك أحمد والآيات شاهدتها ولو يجحد والقرطاس شمس وما أذهب ضياء الظلم ما من شيخ الخضراء من نشل ما من Cheikh Saad Bou mooy seen maam. Borom saalixiina ku sopp Cheikh Saad Bou ne ni say baaraam, ku sopp Cheikh Saad Bou ne ni say baaraam. Saada ilaahi wa saada Cheikhna saada shuhadi li ahli al-umam. Ay dara yow sa maam Cheikh Saad Bou Ahmadu Njaay lépp la jaay ngir moom mu def saadi bu waay. Sa maam defar na Cheikh Ahmadu Njaay mu nekk jant ci Soodaan. Yow Cheikh Abdul Maalum, Cheikh Ajuma am martaba alalam daal lépp la ba ngir saabu cey Ajuma baasan kooko def xawsu zaman. Ku sopp maam Cheikh Abdul Maalum mel ni say baaraam. Ay dara yow sa maam Cheikh Turaat moo ko nandal ay kaasi leer ba mu doyal, ba moom mu ne Yàlla tawal mu dal di taw bay wala naan turaadu naa laysa mislu turaadu wa muraaduna fii huwa al-muraadu. Jaal maxbubu Casamance sama ci barkeem la ko taas, jox na ko ay ñaani xaas, xamal koy mboot ba mu ko daa. Cheikh al Maxu nee na ataytu li baytillahi bi ruuxi wal jismi wa zurtu rasulullahi fi sirri wal jahri wa ayantu anbiyaai wal amlaaki jam'ahum wa qultu bi al aqtaabu haqqan bi zalfari wa ayantu asrafil xatta laxaytahu wa xatabtu jibrila fi laylatil xadri maami sharif maami nay dara Cheikh na Cheikh Saad Bou samaam Cheikh Yirim Ndumbaan am na ngërëm, Saadu la joxoon lépp lu mu am. Yirim Ndumbaan am na ngërëm, Saad boo ko def xutbu rabbaan. Cheikh Abdul Maalum ay dara yow samaam Cheikh na nga am lu baax kenn xamula, nga ñëw ci moom mu wane la, nga sax ci moom ñu amal la jaaraama xawsu saadibu. Nga ñëw ba naan ci leer gi yow mboolem say maas ñëpp a lay naw. Seytaane tiit ba daa di daw ngir xol bu leer ci xadra bi. Taalibe xaadir jiitu ngeen, xam naa ni Yàlla may na leen ku mel ni kii amul fa neen, dal leen te saako seen balaa. Tarixa xaadir bi ñu yor li mu meññ ji ay xutbooti ay waliyu amul fa neen fu mu xew, amul fa neen fu mu xew. Cheikh Abdul Maalum nee na wérde ba moo gën a mat, mbootam ya ñoo gën a rëy, moo ëpp lañ ca dëxëña ci ay ngëneel ak yiw. Moo tax Cheikh Touré di woote naan daaray naa kaasina saqaana bi asadina ulizada saqina xubayl wala Cheikh baa ngi melaat Cheikh baa ngi melaat Cheikh baa ngi melaat
TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné, pour ñu abonné ñu abonné.